Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, soppe Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, ñoo ngi leen di nuyu. Soppe Almisbaax yi nekk bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu. Ñi nga xam ne ñi ngi def jotaay bi muy seen jotaay yu wéttal, def ko jotaay boo xam ne dañ ciy ànd saa su nekk, ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu sunuy jaamu, waaye ñaan ko itam mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi bég ci ñi nga xam ne suñu waxtaanu fajaru samedi ak dimanche te ñu jagleeloon ko lenn ci njariñu suratul Fatiha, jot nañ cee jokkoo ak ñun, feeñal ci seen mbégte, waaye bàyyi xel dunduk alxuraan googu nga xamante ne dañ ko war dunde alxuraan ci façon boobu, waaye di ko dund ci yëg-yëg. Ndax li may faral di wax, téere bi lim làmboo dafa bari, lim làmboo dafa bari lool ba xel mënu koo daj, waaye nag ci fànn yëpp, ci njariñ yëpp, moom mbirum jaamu yàlla mi da cee fes lool, ndax lool dong da koo tax a jóg, ndax déggal borom bi mooy lépp. Waaye léeg-léeg ñu muure ko mbub moomu ba tax àdduna am yu bari yoo xam ne dañuy ber, dañ koy ber, yaakaar ne lislaam da cee amut solution, te fekk solution bi dëgg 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 buñ koy wër ci lislaam lañ ko mën a amee. Yàlla xam na ne lii ñuy dund ci suñu réew mi ci jamono yi ñu nekk yépp, nga xamante ne ñëgg-ñëgg la ci kenn ku nekk, buñ ko indiwaatoon ci taabali lislaam, taabali alquran ak njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, teg ko ci, génnee nattukaay yim ko natte woon, natte ko ko, xool mbub mim ñawaloon kilifa, solal ko ñun ñi ñuy wooye ay kilifa, ndax dana leen jotam déet, problème yëpp réglé wu na bu yàgg. Waaye nag wa man aarada an zikri fa inna lahu maishatan danka, loolu la alquran waxoon, waxi borom bi la subhaanahu wa taala. Yàlla nee na ku woon ginnaaw samaw tëralin, sëg dund du neex. Waaw, sëg dund du neex. Te ñun dañ ko bëgg a wax ne ko baal ñu débrouiller, baal ñu demal suñ bopp. Moo tax mbir mi taxu koo yomb lool ci ñun. Ala kulli xaal, ñoo ngi ciy bég bu baax. Tàmbali woon naa ci waxtaane ay bis yi tomb boo xam ne ñu ngi ci doon waxtaane lu jëm ci wàllu sëy yi. Danaa ci dellusiwaat, waaye xam ngeen ne ñoo ngi dugg ci weer wi nga xamante ne nii mooy weeru zilhijja. Weeru zilhijja ñi di ko wax weeru tabaski, ndax li tabaski nekk ci biiram. Waaye mënoon nañ koo wooye weeru aj Makka, ndax li aj nekk ci biiram, te aj di ponk boo xam ne ponk farata la. Waaye fukki fan yi nga xam ne moo njëkk ci weer wi day fukki fan yoo xam ne li ci nekk ci ngëneel kenn xamul num toll. Kenn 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 xamul num toll. Moom dama ko doon sakkanal sax booba ba léegi, saa yu ma tiimee Almisbaax Bëgg a ñëw ci fukki fan yi, naa bàyyi ba mu gën a jege si bañ faf dugg ci. Yàlla nañ ko jeexal ak jàmm te jeexal weer wi ak weer yi ca topp. Ndax ab jullit moom buy laaj boroomam saa su nekk lan laa war a def jamono ji lu ci gën, bu boobaa ak dundam du neen, ak dundam du neen. Moo tax amuk dogu lool ci nangoo kër-këri ci màng yiw yu rëy yi nga xam ne moo nekk ci fan yi ñu nekk. Loolu yitte la war a doon ci jullit bu ne. Borom bee ngi wax ci alquran ci suratu Ankabut: walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Yaa ñi nga xam ne dañuy kër-këri jëm ci ñun, danañ leen yombalal yoon wi. Yàlla nee na ku dogu ngir bëgg a am sama ngërëm, ma jàppale la. Dogu nag moo jafe lool. Dogu mooy am pësteef, am pësteef ci li ngay def, loolu mooy dogu. Dogu mag ñi dañ daan wax naan amal pësteef ci nangam, nga xamante ne xëy du la tax a gestu, découragé la du tax nga dëpp, waaye da ngay am dogu bëgg faa àgg. Loolu moom fulla ak fayda ak dëggu moo koy may nit. Fulla ak fayda ak dëggu. Te dëggu nag jikko la joo xamante ne nii moom ci jikko yi tàmbulee dem la bokk, waaye jikko gënu ko àdduna, jikko gënu ko alaxira, jikkoy dëggu. Réew mi nag boo dëggoo da ngay sonn, boo dëggoo da ngay mujj yàgg. Yow mi dëggu yaay sonn. Ñi nga xam ne ñoom ay tappalekat lañ, nañ ma baal, ay foo lañ di waga jaaneeg wax luñ dut gëm, day mel ne ñoom ñoo la gën a mérito dund far. Waaw, maanaam ci sa kaw bopp bi la ñuy tàmbulee dox. Nga xam ne kon dëggu meneen mbir la. Am naa baay bu baax buy déglu jotaay bi, sëñ Alaaji Gay, maa ngi koy nuyu, nuyu waa Cap Skirring yëpp. Yal na yàlla jàppale ko. Ñaare daa bokk ci ñi nga xam ne jikko jooju bu ma ko waxtaanee ba agsi ci moom, donte biñ ci dana waxtaan yàggut, waaye da ngay sentir nit ku bëgg dëgg, nit ku bëgg dëggu. Mook suñu waajur walee bàyyi Ibra Fall ci Touba Gueye, nga xam ne doomu aadama bu njëkk dañ daan wax naan amul lu dul kàddoom, te moo ne lislaam loolu la jàngale. Arab yi dañ daan wax naan as gor su ne as gor la li feeg waxagut, waaye bu xasee ba wax nag lay dëggal ak goreem mooy lam wax doon loo xamante ne nii lum nar la, lum nar la, lum fas yéenee def la. Ñu ne sëñ Seex Mbàkke, Mbàkke Balla, loo wax def ko, mu ne loolu de yàllaa ko man, loo wax rek def ko, yàllaa ko man, waaye nag lu ma wax rek nar naa ko. Waaye nit koo xamante ne mën naa toog ci jotaay waxa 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 wax ba nopp yëpp fees dell, yaakaar yi rëy lool, waaye naru ci dara, loolu ëpp naa def, loolu ëpp naa def. Boole na ñaar, moom li mu wax du dëgg, mu am ca bàkkaaru fen, boole na leneen muy tas na yaakaar, am ca bàkkaaru wor. Te tas yaakaar ba tas yaakaar daj, kilifa guy tas yaakaaru njabootam moo ci yées. Yal nañu yàlla musal ci kilifa guy tas yaakaaru njabootam. Waaw, sa njaboot yaakaar la, nga tas seen yaakaar, loolu daray àdduna jëru ko, ndax toroxtaande la, ndax daru doon kenn, waaye ab nation lëmm ñoom nga sànni seen avenir ci guuta, te loolu baaxut. Foye kaddu ak ñàkk dëggu moo fa yóbbu nit. Léeg-léeg dañuy wax ne dëggu dafa metti, waaye déedéet, dëggu dafa neex, dëgg dafa neex. Fi mu ne ñi nga xamante ne ay tappalekat lañ, léeg-léeg nga gis kenn koo xam ne, nañ ma baal, téléphone am du ko ñemee wuyu, du ñemee wuyu téléphone am. Te pourtant bu fekkonte ne wax dëgg ak wax dëgg dong la, maanaam ku la woo da nga ko war a wuyu rek. Bu fekkee day wax jox la, nga wax delloo ko. Jamono ji ñu toll nii ci jamonoy tabaski yi, am na ñoo xamante ne ñu baree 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 bari ci nëbbutu nit ñi la ñuy mujj, ci nëbbutu nit ñi la ñuy mujj. Loolu ñaari mbir dana ko waral. Benn bi, nit ki day dige lu mënut. Beneen bi ci des, daa am kersa ba kersa gi yóbbu ko ci mu feebul. Daa am kersa ba kersa gi yóbbu ko ci mu feebul. Kon kooku day xeex ak loolu. Boobu moo gën a moyen danger, nga xam ne peut-être mënta gàntu wala yu baree bari, mbañum rusam, ay bëtam fees na dell ak kersa, aw làmmiñam mënta tudd yenn yi, moo tax mu mel ne kuy daw nit ñi. Boobu moo gën a ñàkk sikk, donte feebar la bu mu war a faj. Beneen bi nag mooy wooma wooma. Bari na ñoo xamante ne tey boo waxtaanoo ak ñoom ba daaneel wax seen soxla, mun la nag ma woo boori midi, jox ma sa numéro ba boo mu wooyee ma xam ko, dootoo ko jot ci àdduna. Te mën naa am nga wax ko nit mu ne ah, gannaaw kat docteur Touré nee na naa ko woo bu midee, diggante bi nga daje fekk kenn daa di leb ca moom, ndax kee moo la waxoon ne la bu midee na nga jaar ma jox la. Midi nga woo ko, du jël téléphone am, du ko jël, wala boo ko déggatee naga ni si déwén la, boo dajeeg moom mu lay. Mbokk yi, ñàkk dëgg googu mi ngi alak réew mi. Damay wax ñun ci suñu diggante rek, suñu jëflante, waaye boo ko yëgalee moo dem ba ca kaw a kaw, ba ci kilifa yépp nag, ba ci kilifa yépp.
Nga xamante ne dëggu googu ñuy xaar kilifa gu ko def noppalu, noppal sa njaboot. Waaye nag bu dëgguwut sonn, sonal njabootam. Dëggu googu nag di ànd ak dogu mooy tax nit ki mën a góorgóorlu ci màngu ko, ndax mooy tax borom bi subxanahu wa taala xam ne lam waxante woon ak moom def na ko. Tabaski daf ñuy jàngal loolu, daf ñuy jàngal sàmm sa kàddu, waaye borom bi subxanahu wa taala am lum la jaral. Yonent yàlla Ibrahim keroog bi mu waxee doom ji damaa gént ñu ne ma naa la rendi, doom ja nangu, mu jàpp ca loxo ba di ko rendi ji, xolam mënoon naa bañ a neex, waaye yëg gi mu yëg ne boroomam moo ko moom, moom doomam ji sant ko ko mu di ko defi ndax jëmmi boroomam moo tax la muy defi méttiwut, daa oyof ca moom. Waaye ki ko doon sori nag tey xool day jàpp ni lii lu metti la. Moo tax alxuraan di wax ne walakinna akthara annaasi lil xaqi kaarihuun. Yàlla nee na ñi ëpp ci nit ñi dañoo bañ dëgg, ñi ëpp ci nit ñi dañoo bañ dëgg. Waaw, olof ne dëgg kaani la, kooko tuuf mu toxoñu, waaye kaani nag dañ koy jëfandikoo, waaye danga koy bañ a tuuf kenn ci bëtam. Kon dëgg gi da nga koy jëfandikoo, waaye da nga koy mooñe ay teggin, da nga koy mooñe worma, da nga koy mooñe respect, waaye da nga koy mooñe nag kaddu yoo xamante ne kaddu yu tegginu la. Moom la alxuraan doon wax ne sarax boo xamante ne nit ki da caa teg kaddu yu ñaaw, bañoon a joxe te wax kaddu yu rafet moo ma ko gënal. Waaw. Yàlla nee na kuy sàkku ci yow ndimbal nga dimbali ko ba noppi commentaire ko commentaire bu ñaaw, nee na nga waxoon ko wax ju rafet te bañoon koo dimbali moo ma gënal la nga def. Waaw, moo tax laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha. Yàlla nee na bu leen yàq seen alal yi, seen xarit tabaski yi ngeen di jëndal nit ñi, bu leen ko yàq ci wax ju ñaaw. Ndimbal yi ngeen di joxe bu leen ko yàq ci commentaire yu baaxut, bu leen ko ci yàq, ndax loolu yàq rek lay def. Mbokk yi, fukki fan yi nga xam ne ci lañ nekk di fukki fan yi nga xam ne moo njëkk ci weeru tabaski, maanaam fukki fan yi ci jiitu wala weeru aj, dafa am ay jaamu yàlla yu ci daje yoo xamante ne bariwut ci fukki fan yu muy daje wala ci weeru muy daje. Mooy juróomeelu ponku lislaam da cee nekk. Ca ñay aji bisu juróom-ñetteel la ñuy dem mun na, buñ tabaskee ba mu am ñetti fan la ñuy noppi ci aj ji. Bu loolu jàllee bisu juróom-ñeenteelu fan taxawaayu arafa da cee nekk, nekkaat yi wu rëy woo xam ne jullit yee ko moom. Ci fukki fan yi itam bis bi nga xam ne mooy bisu tabaski nekk ci. Moo tax maa ngi am sax ay soppe yu baax yoo xamante ne ñu dañ lay laaj kañ la ñu dugg ci weeru tabaski wi. Sa xol bi day seddu guyu rek ci jullit yi, waajtaay woo nga xam ne ñi ngi ko am ci lépp luñ dégg ne lu baax la di ko teeru, fas ko yéenee teeru. Ñenn ñi fas yéenee woor fukki fan yëpp, ñenn ñi fas yéenee woor bisu arafa, waaye nga yëg ne yaa ngi ci fukki fan yu am worma, fukki fan yu am worma. Nga xam ne bu doon ca ba lislaam ñëwagul sax, ña daan xeex maanaam ay xare ak ay yëf sax ci fukki fan yi dañ koo wormaaloon ba nga xamante ne kenn du ci tuur deret, kenn du ci def yu demee noonu. Moo tax jamono jooju yi nga xam ne jamono ju nekk la di jamono topp yàlla, dafa am ay mbir yoo xamante ne daa bokk ca mbir yi nga cee gën a góorgóorloo. Ba ci jiitu mooy tuub. Tuub rik waaye man ak yow ak ñi ñuy déglu ñëpp, saa yu ñu waxee ne bis yi bis yu baax la ci topp yàlla ndax la ca daje, maanaam lu baax moom ma wax ne amut bis bu mu baaxut, topp yàlla ak jaamu ko ci bis yëpp lañ ko bëgg. Waaye dafa am bis yoo xam ne nag da caa gënati, daa am bis yoo xam ne ku ko ca def pay ga day yokku. La ca jiitu mooy tuub, tuub tuub gu dëggu. Dafa am tuub gu ñuy wax tuub gu sell, waaye léeg-léeg ñuy wax tuub gu dëggu. Tuub gu dëggu mooy waa ji li muy tuub doon loo xam ne dëgg la ci moom, dëgg la ci moom, tuub gu dëggu gu ànd ak dogu gu wér ci dellu ci borom bi subhaanahu wa taala. Ndax tuub mooy texeg jaam bi àdduna, mooy texeg jaam bi alaxira. Waaw, jaam bu nangoo tuub rek texe na àdduna, texe na alaxira. Wa tuubu ila llahi jamian ayyuhal muminuun laallakum tuflixuun. Borom bi nee na dig, maanaam digle la, tuub leen dellu ci yàlla yéen ñëpp. Waaw, tuub leen doyoon na, waaye mu teg ca ba mu waxee yàlla ne jamian yéen ñëpp, yemu ca mu ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, daan ne ndax loolu jural leen li nga xam ne mooy ak texe. Yal nañu borom bi subhaanahu wa taala jéggal suñu bàkkaar yi nga xam ne dañ koo tey def ko ak yi nga xam ne daf ñoo rëcc. Nëgëni si ñu nekkoon daaw ba suñu joon yàlla tey, moom njéggalam moo gën a yaatu fuuf tooñu jaam ñi. Yal nañu dugal ci biir njéggalam googu, jéggal ñu fi dunya wal axira.
Bu ñaareel ba mooy li ma doon wax léegi, te mooy ak dogu gu wér ci li nekk aw yiw ci bis yi nga màng ko. Nga ne bis yi danaa ci jàng alquran, wala bis yi danaa ci woor, naa ci woor koor gu wér, ndeysaan, jaamoo ko sama borom subhanahu wa taala. Danaa ci ñëw ci koor gi ak yi nga xam ne moo ci aju. Waaye dogu gu ànd ak xir gu tar ci dundal fan yi ci ay jëf ak ay wax yu baax, ci ay jëf ak ay wax yu baax. Dogu dogu gu wér ci waajal ko ci matal say jëf, ci matal say jëf. Waaye waajal ko itam ci defaruwaat, defaruwaat, defar say jikko, defaruwaat. Bu ñëwee ba ci tabaski da nga yëg ne defar jikko doo nga taxoon ñuy tabaski. Ndax yonent yàlla Ibrahim alayhi salaam dafa yeex a am doom, gëmewut doom ja ndax cofeel, gëmewut doom ja ndax cofeel. Borom bi bëgg a wone ne xolu Ibrahima bi, ndax yàlla moom ak waayam noonu la, li nga gën a bëgg la yàlla di xañ léeg-léeg. Waaw, léeg-léeg mu nattu nit, nattu ko ci njabootam. Gis nga koo xam ne ni mu baaxee ak ni mu amee yéene ak ni mu mën a góorgóorloo, waaye li ko naqari ci àdduna lépp njabootam ak ko teg. Ku ko yeb rek njabootam a tax nga yeb ko, gis naa ko. Waaw, koo xamante ne ku ko yeb rek njabootam a tax nga yeb ko, ku agsi ci moom ci njabootam nga jaar ba agsi ca. Maanaam bu fekkonte ne kuy toppante la wala nit ku defaruwut, dootu seq ak kenn dara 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 dara, ndax day jàpp ne ñëpp ak njabootam ñoo yam. Ndax jur rek doy na sëkk ab cër buy dox diggante nit ak nit, jaar jaar ak yar dox fa, doom ja wëlbatiku nag doonum kàjj. Waaw, doom ja wëlbatiku doonum kàjj dem taxawi fële. Waaye nag alxuraan ne ñu loolu du problème. Alxuraan ne ñu loolu du problème, ndax lan? Nit am na doom, doom ja doon ku sàggan, way jur ya far daa di farlu lool ci ak jaamu yàlla, borom bi faye leen aw yiw. Waaw, yonent yàlla Noox ak doomam ja doy nañ ca firnde. Ndax nit dana jur doom ba pare te doom ji bokkut ci yow, maanaam bokkut ci sa programme, loolu lay tekki. Moo tax yonent yàlla Nuux bi mu ne yàlla kii sama doom la, ci sama ñoñ la bokk, yàlla ne ko bokkut ci sa ñoñ de. Waaw, sa doom la ak du sa doom moom yaay xool, waaye bokkut ci sa ñoñ. Waaw, laysa min ahlika, bokkut ci sa ñoñ, ndax moom bokk ci say ñoñ li leen ciy boole mooy jëf-jëf ju baax. Maanaam bokk ci waa kër yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy jëf-jëf ju baax, gore moo la ciy boole. Gore di nag ba sa bàyyi yàlla bàyyi ñëpp tànn ko def ko yonent, mu ne ñëpp yéeg leen ci gaal gi, nga ne ko bàyyi yéeguma, man ci fii laay des. Alkande ñëw, bàyyi bi bëgg a wax ne sama doom la, yàlla bu ko alak ndax ci samay ñooñ la bokk. Yàlla ne ko sa ñooñ ñi mooy ñee la déggal ànd ak yow, même su fekkente ne juróo leen. Kii bokkut ci yow, même su fekkee yaa ko jur te déggalu la, juróo ko ndax bokkut ci yow, bokkut ci yow. Jikko yooyu ak dogu googu mooy li nga xamante ne moom la ñuy defaru ba noppi jël ko nag jegeel ko suñ bopp, jegeel ko suñ bopp. Jamono ji kuy góor rek te kàllafe war ngaa jël sa bopp natt ko ci Ibrahim, war ngaa doon am Ibrahim, góor gu dëgër googu nga xam ne fu ne jaar na fa, waaye yàlla jaral ko ko ba tax borom bi bàyyi fi ñëpp ne ko maa la tànn yow, def la ngay sama xarit. Wa taxada allahu Ibrahima xalila, def naa la ngay sama xarit. Waaye kuy ndaw rek war ngaa xool ci Ismaila ci déggal gim déggal waay juram. Loolu dafa jéggi dayoo, ndax logique amu fa, logique amu fa. Ndaw loo xamante ne da nga wax ak nit mu naan la sa baay nangam, sa baay day font rek, kooku moom baye bon nga daw ko te xam ne doonut ku baax, doonut ku baax. Ismaila baayam da koo wax ne ko dama gént ñu ne ma naa la rendi, mu ne ko bàyyi if alma tu'maru sa tajiduni inchaa allahu min asabirin. Waaw, yow sa baay bëgg laa yóbbu daara dong, nga bëgg a rey nit ñee ki wax ak a jàmbat. Waaw, bëgg a rey nit ñee ki wax ak i jàmbat, wala rek benn mbir nga bëggoon a def andu ci rek mu nar a yàq seen diggante ba ngay wàññeenteeg moom ay weex-weex. Boo jëndee tabaski di ko rey, da ngaa ëpp doole xar mi, waaye yow amoo jom, yow war a goo tabaski, yow war a goo tabaski, yow da ngaa war a dem defaru jiwaat. Parce que nag Ismaila li ngay jàngee ci moom mooy déggal gum déggal way jur wu déggal boroomam. Waaw, déggal gum déggal way jur woo xam ne déggal na boroomam. Moo tax Ismaila wax ko ne ko dang ma fekk ma bokk ci ñi nga xam ne ay muñkat lañ. Waaw, daa jaadu ab laaj boo xamante ne ku bëgg a muñ da ngay laaj ñan ñooy muñkat yi, ñu wax la muñkat yi ak lañ tegoo woon ni mettee ak la leen yàlla dencal. Nga ne kon danaa góorgóorlu ba bokk ca. Borom bi ne la waaw góor, man ku mel ne yow laa doon wut, kon exil. Mbokk yi, fukki fan yi fukki fan la yoo xam ne daa bokk ci liñ ciy njëkk a bàyyi xel ci lu ñetteel li mooy sori ak mooy yàlla. Mooy yàlla ci jamono jëpp la yàlla bëggoon nit ki sori ko, waaye fan yuñ la wax ne la fan yiw la, Gën ko caa sori daa ëppati tiyaaba. Ndax ni nga xamante ne topp yàlla sabab la ci jege ko, maanaam jaamu yàlla sabab la ci jege borom bi subxanahu wa taala, bañ ne diw dafa jege yàlla, diw nitu yàlla la. Mooy yàlla it noonu la nekkee sabab nag ki sori yàlla, noonu la nekkee sabab. Ab mooykatu yàlla day sori yàlla, day sori yërmandeem, day sori yërmandeem. Lenn rek la suñ borom di araamale nit ki yërmandeem mooy bàkkaar yu bari. Waaw, yenu ay bàkkaar yu baree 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 bari te tuuboo, day mujj bàkkaar yi doon xet ak salte ak xayadi goo xamante ne da ngay sori njéggalu borom bi subxanahu wa taala. Te borom bi ku ne xam na ne dafa xemmeem baale, maanaam jéggal nit ay bàkkaaram, jox la ndoxum baale nga sangu ba set. Bu fekkonte ne dañuy misaal borom bi ci ab xol ak kontante, da nga naan loolu da koy bégloo. Daa bokk ci liy bégloo borom bi jéggal nit, goreel ko ci sawara, jëmale ko aljanna. Allahu akbar. Waaye loolu ki gën a gaaw ci ki koy am mooy ki nangu ne nag dafa nekk ci ak mooy da ca daan nekk. Fan yu mel nii ñëw, mu am yëg-yëg ci xolam, am reconnaissance ci yiw bi ko yàlla defal ba mu fekke ko, waaye mu reconnaître itam njuumte yim doon def, tuubal borom bi subxanahu wa taala. Gis nga kii tuub day nangu ne moom daa tooñ. Laa ilaha illa anta subhanaka, la ca topp mooy inni kuntu min azalimin. Ba léegi fi mu ne baat yooyu li muy diis diis, nga xam ne day yëngal mbégtem borom bi subxanahu wa taala ba mu ciy jéggal ba jaam bi ko wax mu ne jéggal naa ko, baatu jéggal ma amu ci, baatu jéggal ma amu ci. Waaye baat bi ci am mooy man ab tooñkat laa, man day maa tooñ sama bopp. Yàlla ne la ginnaaw xam nga ne yaa tooñ sa bopp, xame nga ci ne man mii nga ko war a seedeel ndax maay baale, baal naa la. Allahu akbar. Yaa tooñ sa bopp, xam nga ne man nga ko war a seedeel ndax man maay baalekat bi, kon man baal naa la. Kon mooy tandiku ak mooy yàlla ci jamono yëpp, waaye rawatina ci jamono jii ñu nekk, fan yii ñu nekk ak fan yi nga xamante ne ñoo mel ne moom. Fukki fan yu njëkk ci weeru tabaski di fan yi ñu nekk, borom bi subxanahu wa taala da ciy giñ. Dañoo wax ne borom bi da ciy giñ. Suñ borom nag subxanahu wa taala bu giñee ci mbir, day tegtale loolee place bu mu am, day tegtale ngëneel yu mu am, day tegtale màggal rëy gum am. Waaw, ndax suñ borom kat ku màgg la, moo tax du giñ ci lu ndaw. Lum giñ rek doomu aadama xamul la muy tekki, waaye loolu lu rëy la ci moom. Moo tax ba demee ci suratul fajri, ñoom soxna Ayta Silla ak ñoom soxna Aram Silla mokkal nañ saar woowu, wal fajri wa layaalin ashri. Boroom xam-xam yi ñu ne layaali al ashri yooyu mooy asru zil hijja, maanaam borom bi ne maa ngi giñ ci fajar ak yi ci nekk yëpp ci waxtu wii nga xam ne waxtu wu yéeme la, waxtu wu yéeme la. Xam naa ci lu bari, ngeen baal ma, waaye maa ngi giñit ci fukki fan, maa ngi giñit ci fukki guddi yi. Boroom xam-xam yi ne fukki fan yooyu, fukki guddi yooyu mooy fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski. Loolu jumhurul mufassirin loolu la ñu wax. Ñi ëpp ci ñiy firi alquran dañ ne wala yaalin asri mooy fukki fan yi ñu nekk. Li tax mooy ay fan la yoo xam ne fan yuñ xam la, fan la yoo xam ne fan yuñ yoonal la, sariya rëdd ko, am yoo xam ne da ciy xew. Waxoon naa la ko léegi, borom bi nee na nañ ko ciy tudd lu bari ci fan yi. Wa yaskuru smallahi fi ayaamin maalumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Tabaski dugg ci ñi ajiwut, am hët yu dugg ci ñi dem aji, waaye takbiir yaak bàkk yaak ñaan ya dugg ci mboolem ñi nga xam ne dañuy aj ak ñi nga xam ne aji wuñ. Kon fan la yoo xam ne borom bi nee na nañ ko ciy tudd, ñu koy tudd ca fan yooyee, waaye nag di ko sant, di ko sant. Borom xam-xam yi wax ne al ayaam al maalumaat yooyu mooy asru sil xijja, mooy fukki fan yi jiitu ci weer wi nga xam ne mooy weeru tabaski. Ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne Jaabir moo ko nettali nee na fadlu ayaami dunya ayaamul asr, nee na fan yi gën ci fani àdduna mooy fukki fan yi nga xam ne moo njëkk ci sil xijja, nga xamante ne tuyaaba ji ca nekk kenn xamul num toll. Waxoon naa la fan yi nga xam ne moo nekk ci biiram, bisu Arafa nekk ci, bisu tabaski nekk ci, waaye xeet wi di daje ca Makka ca aj ga, waaye di daje itam ci seeni dëkk ci wàllu tabaski ak yi nga xam ne moo ci aju. Danaa ci dellu si bu subaa insha allahu taala, ndax fukki fan yi fukki fan yooyu la, buñ ca noppee door a dellu si ca thème ya nga xam ne ca lañ nekkoon, war a waxtaane waale tabaski ak Xarmeek ay meloom ak waajtaay week yañ ca war a def ak nañ ko war a defee, incha allahu taala. Yal nañu Yàlla may ñu dund ba àgg ca, mu may ñu itam ñu weesu ko, tam nangul ñu liñ ca def lépp te yombalal ñu ko. Yal nañu ko Yàlla yombalal te yombalal leen ko. Ñi nga xamante ne ñooy sàkku ndimbal, ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla wërsëgale ñu mën a jaamu ci ñoom, jamono ji jamonoy jaamu Yàlla la, jamonoy wut tiyaaba la itam. Ndax léeg-léeg ñu ne ah, tabaski de ku ko amul wàcc na la, waaye aaday réew mi ak ni mooñoo am na loo xam ne yombewut noonu. Ku ci manu gan te mën a dimbali aw nit, na nga leen dimbali te Yàlla tax. Waaw, ku ci manu gan te mën leen a dimbali, na nga leen dimbali te Yàlla tax. Dimbali te Yàlla tax mooy dimbali goo xam ne da ngay effacé wu complètement. Buñ la cay sant ka gërëm it, yow loola na nga ko yemale ak buñ la ko defalut woon, te xam ne la la ca borom bi subxanahu wa taala dencal ci aw yiw moo ëpp doole foofu. Amaana koo xamante ne moos la muy jënde am xaram, mën na caa jënd am xar ba noppi jëndal ci ñeenti nit wala juróomi nit am xar. Waaw, maa ngi ciy waxtaan ak Oustaz Alioune Sall, yal na ko Yàlla defal ajug jàmm. Nga xamante ne tey 500 000 rek boo ko yëkkati woon tey teg ko ci suñuy loxo, maanaam juróomi nit, juróomi borom kër yoo xamante ne yitte woo nañ tabaski, kenn ku nekk mën na ci am xar. Su ma noppee bu jant bi fenkee rek, ndeysaan, ñi tàmbalee yëgloo ko woote ne Oustaz bul ma fàtte ci xar yi. Loolu itam nekkaat weneen sos. Waaye yal na Yàlla yombalal leen, yal na Yàlla yombalal ñu, yal na Yàlla yombalal ñi mu yombalal bañ am yombaluk mën a jàppale ñi nga xamante ne xaw naa dëgër ci ñoom. Ñu jaajëfal leen bu baax, ñaanal leen kendalu jàmm. Jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, ma nga ca Màkkatal Mukarram di jooxe ji aj gi, yal na ko Yàlla sàmm ba mu dellu si waat ak jàmm. Ñu ànd déglu waxtaanu fajar yi nga xamante ne bàyyi na ko fi, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu nangul ñu. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Allah.